Mbokk yi, ba tey ñu ngi fii Kër Falaye Baldé, comme ni ma leen ko waxee woon si tàmbali bi. Li ñu fi dajale nag, mbokk ñëpp xam nañ ko. Ama bëre démb moo Gris Bordeaux, grand combat fii arène nationale si journée Albourakh Events bi. Ama Yàlla may ko ci ndam, ñu ñëw ko ñam tey fekk fi ay magam, fekk fi ay gorom, fekk fi ay xaritam, fekk fi ñëpp. Mbokk yi, tey ñu ngi toog ak benn soxna soo xamante ni magu Ama Baldé la, ñoo bokk ndey ak baay, muy wuyoo ci Dina Baldé. Dina, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, laa xawla wala quwwata illa billahi al azim. Maa ngi leen di fay, di la jox seen wàcc waay daal leen bisimilah.
Waaw, loolu am na solo. Dina, démb Ama bi muy gër bëree Gris dem stade, li may fi may dugg directement rek mooy xaw ma seetaan nga ko, xaw ma seetaanoo ko, mais bi nga déggee ñu ni samp nañ jaaga, ñu ngi xeex ñoom ñaar, moment boobu mu xaw a yàgg, loo yëg?
Waaw, ah, yëguma dara, dama toog di ko ñaanal Yàlla rek, te xam na carrément champion la, gaynde la, Yàlla mën na ko suturaal mu génn ci ak jàmm. Damaa toog rek dal ah di ko ñaanal Yàlla rek.
Li tax ma wax lool, ndax aduna yëpp buñ doon waxtaan Ama Baldé Gris Bordeaux, buñ ne li arrangé Ama mooy bëre, Gris Bordeaux ñu jox ko xeex bi. Moment boobu moo tax ma laaj la loolu, est-ce que wóoroon na mu dëggal boppam xeex ak Gris Bordeaux?
Waaw, loolu lu leer la. Xam nga tey doo nu ko waxatee, doomu xaw ma lan doo ko jàngal, xaw ma lan ko nu ko.
Waaw, doomu ñey du ko ñaanal rëy.
Waaw.
Mu gudd fan rek lañ koy ñaan.
Waaw, loolu lañ ko doon ñaanal, ndax ñun xam nañ ki ñu yor. Xam nañ ne carrément moom ñoom dañ ko xamagul de 100 %, te bu soobee Yàlla danañ ko xam ji. Waaw, danañ ko xam ji moom, bu soobee Yàlla danañ ko xam ji.
Dinañ ko xam.
Waaw, danañ ko xam ji.
Seen diggante yéen ak seen rakk Ama, ni ngeen di dundee?
Waaw, ñun moom fair play la ñuy dund, ndax loolu la fi paa bi bàyyi. Loolu la ñu dundee ak suñuy mag, te loolu la ñu dundee ak moom, te loolu la ñuy dundee ak suñuy njarbaat ak suñuy doom mag. Ñun loolu la ñu xam. Ñun jàmm, fair play ak boole ñëpp, yéenante jàmm ñun ñëpp, ndax ñun ñëpp benn la, ndax suñu papa loolu la ñu mooñee, te loolu la ñaan Yàlla, te loolu la ñu ñaan Yàlla def, te moom la ñuy def, te loolu la ñu ñaan Yàlla continuer it, incha allahu rabbi.
Loolu am na solo. Jëriñ kenn dootu ko présenté ti moom kenn du ko dootu ko présenté ti. Koo gis xam Ousmane digganteem ak Ama, foo waaw Ousmane ma Ama, foo gis Ama gis ko fa. Ama bu amee xew-xew, grand bi dama koy gis day ñàkk tooy xepp, day del waaw booy day waaw, da ngay gis mu bëgg affaire bi trop. Maa ngi lay nuyu, Ousmane.
Waaw, bu baax, maa leen di fay, di leen sant, di leen gërëm, di leen dalal jàmm.
Démb Ama, man loolu il faut moom foofu laay duggee saa su ne, xeex bi samp jaaga bi mu dëggal boppam raaga Gris Bordeaux ba kenn xalaatuloon ne combat bi buy jeex day jeex boo xamante ne Ama day dominer Gris Bordeaux ci xeex. Nan ngeen ko préparé ba Ama def noonu démb?
Sa dóoral ma dóor, kenn du ko jàngal nit.
Dóoral ma dóor, kenn du ko.
Kenn du ko jàngal nit.
Mais dóoral ma dóor dafa am yoon de.
Waaye yow, lamb xeex bi réglementaire, xeexu lamb ak xeexu boxe bokkul, kon boxeur yi wàcc lamb ji.
Xam nga lu tax ma wax loolu? Parce que mën xeex dëgg mooy mën a dóor ba pare mën a moytu coup, te dama gis Ama démb coup Gris Bordeaux yu bëri dalu ko, da koy faxas di ko génnee ba pare di déplacé wu, xeex bu jaar yoon, macha Allah. Loolu dama ni nu ngeen ko préparé, parce que am na une évolution, pour dire vrai, am na évolution, ndax Ama daan na jël ay coups yu gën a métti ci làmb, mais coups yooyu jëlu ko démb.
Waaw, léegi moom laa leen wax, mais Ama mosul tële xeex. Ama xëy na da daan ñëw gis lu gën a gaaw, gën a yomb, mu def ko, teel a yeewi ay supporteram, mu dem ñibbi. Mais Ama mosul tële xeex. Léegi la preuve mooy ñi ñu waxoon, ñi ñu mos a wax ci làmb ñoo fi mën ñëpp, Ama da leen duma. Malick Niang, Ama da ko kaaw. Tapha Tine, Ama dafa pénétrer ci gardam, dóor ko gauche droite, jël ko te bu ko sànni fële. Gris Bordeaux kenn mësu ko yóbbu ardo ci histoire làmb. Gris Bordeaux ci histoire làmb kenn mësu ko yóbbu ardo, te Paate waxoon na leen ko. Day dóore rek, mais ba léegi kenn dóore ko. Biñ ko dóoree dem gis nañ.
Te man gis naa, dégg naa benn jour Paate di wax ne Gris bu bëggee na taxaw, dóoral ma dóor, dóoral ma dóor, bu kenn bougé, te démb looloo am.
Mais noonu lay demee sax. Xam nga ñun fii lañ dëkk, nga juddoo fii, yaroo fii, màggee fii si banlieue bi. Xam nga boo nekkee ci rungaas bi saa yi kenn du la wax. Kenn du la wax. Gars yi xam nañ baax nu mu demee de. Xam nga Ama wax na leen, mais gars yi bàyyi ñu si xel. Nee na la cat bu reyul semmal benn ñaareel bu ne la su dul blessure moo wér pare góoroo góor maa mën, te effectivement Ama góoroo góor moo mën.
Fu ngeen jëm?
Non, li si kanam raw li bët, li si kanam raw li bët. Xam nga Ama nekkul mbër moo xam ne toog naan jox la ma diw, jox la ma diw, jox la ma diw. Yaa ma dégg bu baax. Te Ama amul métier, lambay métier am. Li mu boot daa bëri. Ginnaaw super la yor.
Yaakaar ci moom dafa bëri. Promoteur bu ñu seet si ak mbër bu jaar yoon ak prix bu jaar yoon ñu bëreel la. Amul leneen. Xaaruñu kenn nag. Ama xaarul kenn ndax am nay kilifa. Waaw, fu Ama dem loolu ay kilifa am ñoo koy décider. Mais Ama moom fi ñu ko xool loo fa lay xool.
Noo gisee démb Boy Niang ak waa Pikine ak Boy Niang démb ni mu si taxee rib noonu?
Mais loolu du gulet, du gulet. Ama ak Boy Niang ak Eumeu Sène mosuñu am problème, mosuñu réeroo. Gars yi ñoo nekk ci banc de touche bi yor seen làmmiñ di wax rek. Mais ñoom acteurs yi en personne, ku ci nekk xam nga kan mooy kan. Ku ci nekk xam nga kan mooy kan. Boy Niang magu Ama la, Ama rakku Boy Niang la, Eumeu Sène mooy seen mag. Pikine benn bopp la, kenn mënu ko xaj xar ñaar. La preuve, open press Ama bi passé, kan moo des Pikine?
Ñëpp a génn.
Xanaa ñu nekk bàkk ya kese ñoo ñëwul, mais ñëpp a génn.
Ñëpp a génn.
Démb làmb ja ku des ñëpp a ñëw.
Ñëpp a ñëw. Dëgg la.
Loolu mooy Sénégal. Pikine mooy Sénégal. Dañuy ñaan Yàlla gars yi waxkat yi ñu téye seen làmmiñ yi. Ku si nekk am nga loo war a wax. Pikine kese nekk fi goxu làmb. Nekkul Ama ak Boy Niang rek ñoo fi nekk ci ay mbër. Nañu bàyyi booy doxal seen life, génne seen làmmiñ si ñoom. Ku ci mënta wax jàmm nga téye sa làmmiñ. Ku leen mënul ñaanal wér ak gudd fan nga téye sa làmmiñ si ñoom. Ñun booy loolu kese la leen di ñaanal, wér, gudd fan. Yàlla musal leen si cat ak seytaane.
Waa dina Ama Boy Niang, ma gis Boy Niang démb ñëwoon bi stade, yow noo gisee loolu?
Ah, dama kontaan, dama kontaan. Go Boy Niang gor pire la, barke yonent bi, gor pire la. Man daal maa ngi leen lancer message, li ma gis ni dama cee kontaan ci waa Pikine ñëpp nag. Aw ma xaajal seen, aw ma kii ak kaa. Magu Pikine yeeg waa Pikine ñëpp dañoo booloo ñëw taxaw dëggal seen bopp, jàppale seen frère, xool ne loolu rek moo war. Waaw, man daal damaa bëgg daal waxkat yeeg nii nii naan la, dama bëgg ñoom daal ñu génn ci affaire bi te xam ne affaire ñoom ne ñoom it ñoom dong la. Kenn mënul xaj kenn wërsëgam.
Dëgg la.
Ku ne sa wërsëg ci làmb ji ak sa yoon, Yàlla moo la ko tracel te da nga koy jëli.
Te ñoom ñaar duñ mës a bëre ci àdduna.
Non, Yàlla tere, Yàlla tere, Yàlla tere.
Kon waa gis nga kon jaru ko.
Ah, yow tamit nag Boy Niang papam dégol sunu nitu papa loon, sunu nitu frère Papa Balde mi gaañu, yal na ko Yàlla yërëm.
Amin, amin.
Nitam la woon. Boy Niang papam dégol, wax dëgg Yàlla jaar na fi, def na fi lu ne fii nii, jaar na fi. Dëgg Yàlla di nuyu waale yaayam aana, ndax dañuy daje man ak moom ci awalaaj marché poisson, borom dugg lu riis awalaaj sama xarit, dañ fay daje.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla ñu doon nit ñu baax. Ama seen tamit sama rakk la, fu ñu daje man ak moom day droité lamb posam jox ma xaalis bëri na ma man sa conseil laay wër ma leneen ci yow, ainsi de suite, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñeneen. Waaw, wax dëgg Yàlla waa Pikine moom mention spéciale. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla ñoom ñëpp, ñu ci am combat yal na leen Yàlla suñu borom bi jàppale, ñu ci amul combat it yal na leen Yàlla suñu borom bi jàppale. Di gërëm nag ama darbaatam yi ci biir kër gi, dëgg Yàlla ñoom Jacob Balde, Babacar Balde, Pakola Mbaam, Ousmane Ginte, xale yi ñoom Gilo, ñoom Pa Oussou, maa ngi leen di sant di leen gërëm, man seen bàjjan, dëgg Yàlla, ndax seen taxawaay démb rafet na.
Ndeysaan, ndeysaan. Rafet na.
Taxaw nañ taxaw deret, taxaw taxaw ñoo moom, taxaw taxaw ku ñu xajal nga xaj, ku ñu xajal xajal bokkoo.
Waaw, waaw.
Dëgg Yàlla damaa kontaan ci ñoom. Di sant nag sama yaay bu baax a baax a baax a baax, yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér.
Amin, amin, amin.
Di ñaanal sama papa fa mu tëdd, yal na ko sama borom bi yërëm, yal na ko sama borom bi yërëm, yal na ko sama borom yërëm. Di ñaanal Yàlla nag si Jules Baldé sunu xalifa, yal na ko fi Yàlla bàyyi, yal na ko fi Yàlla bàyyi.
Amin, amin. Am na ci solo.
Di ñaanal waa Pikine yëpp, di ñaanal sama yaay mbokk lébam yi, sunu mbokk yi, maa ngi leen di ñaanal bu baax, fukki penc ak ñaar yëpp, ndax ñun doomu lébu lañ.
Ndeysaan. Waaw. Dëgg la.
Maa ngi leen di ñaanal, di ñaanal waa Seras ga may xëye nag, waa Seras, ñoom Ousmane, ñoom Zal Tyson, di ñaanal waa Tëngéej sama xarit yi.
Waaw. Am na solo. Waaw. Ndeysaan.
Waaw, maa ngi ñaanal ñëpp, maa ngi gërëm, di gërëm nag sama doomu nday Jeego, Jeego mbaam. Jeego maa ngi lay gërëm. Da nga mën a démb nag lépp dagan na de, fu mu ne maa ngi boisson rek Jeego, maa ngi boisson rek.
Ndeysaan, ndeysaan.
Jërëjëf, merci.
Mais dama ñëw fii ñu wax ma fi benn information boo xam information de taille. Ma ñëw toog sama tons Jibi Gueye, toog sama beneen tons bi, ñoom ñaar ñu ni ma ñoom ñaar maanaam ñoo bokk écurie, maanaam pour ma leeral écurie bi, maanaam ñoom ñaar ñëpp dañuy am soxna ci kër Pa Fallaye. Kii di sa borom kër, moom it sa soxna kajatu di soxnaam. Mais ma gis ñoom ñaar ñu nekk benn affaire boo xam ne mu nekk nu nice loo xam ni ma ñëw gis tamit maabo bi. Sëñ Mbaye ji, il faut nga jëlal ma maabo bi parce que lii dafa war a waa maabo bi lan la? Xanaa victoire bi la moo ko laaj.
Parce que Serigne Touba dañ ne ku la waaw kay, waaw jeex na. Dañ ne blanc couleur l'islam la. Ma bëgg jàmm woote jàmm, Daa di dugg blanc démb, daa di def xoolal Serigne Touba Cheikh Fall noir et blanc laa dugg démb.
Waaw. Seera Fall.
Ñaan jàmm rek, Yàlla indi jàmm nag.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ma ne bu ñu xëyee nañ maabo, ndax da di sama xarit.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, Yàlla dañoo boole mu doon sama xarit, Yàlla dañoo boole mu doon sama borom kër, baax ci man, baax sama njaboot, baax sama waa kër.
Ndeysaan, am na solo. Ndeysaan, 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 dëgg la.
Dëgg Yàlla, Jibi Gueye nag moom du ma wax ay waxam.
Ay grand dama gaaw a jooy de.
Ah,
Jibi Gueye du ma wax ay waxam, moom mention spéciale Jibi Gueye.
mais ñoom ñaar dañ déggoo.
Non, dinañ déggoo ndax Jibi wax dëgg Yàlla moo ko njëkk ci néeg bi, te nit boo ko njëkkee ci néeg da nga ko daan toogee nii, te moom rëyul na ko dëgg Yàlla, ndax Jibi Gueye ba mu ne ko toogal nii dafa suivre Jibi Gueye di toogee noonu.
Ndeysaan. Waaw. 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 Ndeysaan.
Jibi Gueye doon nag nit ku baax, jabaram doon nit ku baax, mu yaatu lool.
Non, kii dafa baax. Ndeysaan, ndeysaan.
Te xam nga kër gi ku fi yeewoo, ah, da nga yaatu nag, sa xol di nga ko rafetal nag, sa xol bu rafetul ngay jéem doo dem.
Waaw. Waaw. Waaw, waaw.
Te moom xolam dafa rafet.
Dëgg la.
Yal na ko Yàlla suturaal, yal na ko Yàlla jàmmal, yal na ko Yàlla jubaleeg borom soxnam, yal na ko Yàlla may yëfi boppam, Yàlla sàmm nag doomam jooju nga xam ne sama xarit la, yal na ko sàmm bu baax a baax a baax, barke Seydina Mohamed.
Dëgg la. Amiin, amiin. Ndeysaan. Aha.
Sama borom kër gi daa wax dëgg Yàlla mention spéciale, ndax jigéen ma it nag dëgg Yàlla nit ku baax la.
Ah.
Mooy Jomaay, mooy Sonko, mooy Jomaay, mooy Sonko.
Waaw, lu loo wax témoignage u Jina ji?
Ah, Jiina dafa baax di wax rek, waaye Jiina de wóor na Yàlla kër gi nu mel tey moom Yàlla ak jëmmam.
Waaw, li mu wax, waaw. Ndeysaan. Ndeysaan.
Maa ngi koy rappelé sànq bi nekkee si kaw, nee naa ko tey jii nitu défilé li nga gis ni jàmbaar la, góor mënu ko,
Dëgg la. Ndeysaan.
dafa bëgg jàmbaar, bëgg bravo. Mère bi ni mel la mel.
Dëgg la.
Fii am na jamono joo xam ne bokk na li yàq jàngam mooy défi. Défi moo fi njëkkee, moom mi jigéen bu yoree jikko vraiment puso. Man moom damaa bëgg ba nga xam nee naa ko man ma sañoon sax yow dañuy échanger kajo jox ma la, parce que xam naa ni vraiment ku baax la, ku yëg nit la.
Ndeysaan.
Ndax yenn saa yi mu dafa affaire boo xam ne.
Oh. Mbokk yi, gis nga grand ji bi, waaw, mu ngi def ay témoignage ci Diina, ndeysaan, ba mu yaram. Aha.
Am xaalisam.
Aha.
Kii julli da doon jot mu am xaalisam, jëndal Ama, jëndal xajjatu, jëndal ay rakkam. Jour julli jot du solu, fii lay nekk ci koñ bi, du mer, day kaf moroomam yépp solu, lu mu am jox yaayam. Moo tax ci kanam képp ku ko séentu ci lu ne xam nuñ koy waxeeti torox, billaay du torox, du lu mu toog a tax de.
Waaw.
Ku baax la, ku bëgg yaayam, mi ngi nii toog. Ama nag ñun dañ koy ñaanal, ndax Ama ngi nii loo wax mu ne ko ñoom këpp sax, ñoom ñii ñëpp fa la ñu xam, ñoom ñii ñëpp foofu la ñu xam.
Fii rek lay ñëw.
Depuis ci maire yi la ak Pape Falaay. Ama nag dañ koy ñaanal. Booy ñaan ak li mu def tamit ñun gis nañ ko, parce que keroog bi Ama bi ñu ko tuddee drapeau dafa def acte bu rafet. Ñun ñuy dem ab baaxum nañu, kaay leen ma jëlal leen taxi, boobu oto yi dem nañu, kaay leen ma jëlal leen taxi, ñun ak moom ji na ñii ñëpp. Mu seen ñu ñuy dem, mu wàccee xale yu góor yëpp nañu na ñëw dugg. Bi ñu ñëwee dugg ci oto bi, ci laa koy waxee, ma ne ko li ngeen def nii rafet na, parce que ñun ñëpp Pikine la ñu dëkk, boo laalee kenn laal nga ki ci des. Yéen mbër yi da ngeen a war a booloo nekk benn, bu leen nangu kenn nekk seen bu dugg seen diggante, parce que bu nit duggee seen diggante rek séparé leen, lépp lu ñu jéem si ñoom dañ koy mën, mais suñu booloo kenn du leen mënal dara. Ndax bu ñuy wax làmb Pikine a tax de, bu du woon Pikine làmb ji du am, du ampleur bi mu am du ko am. Kon nañu booloo nekk benn. Beneen bi mooy diggante Ama ak ñoom Balla Gaye mii lu yàgg la. Gis nga kii papa yi pa Double Less bi muy bëre boobu ñun ay xale lañu, Papa Laay ko daan ngemb. Gis nga su bëree ba bu bëree day ñëw jubal si fii ci guddi gi, wala su xëyee suba ñëw. Bu ñëwee ñun ñoo ko doon topp di ko woyal Double Less ñaari jabaru faas. Kon loolu Ama su ñëwee ñee ay magam lañu, ku koy jàpp rek nanga ko jàpp ak ñoom te xamee ne ay magam lañu. Nañu jàppoo mbëru Pikine yi nekk benn. Di gërëm Tàndaba yaayu Ama, di ko ñaanal, parce que ñun gisuñu yaay, mais koñ bi yëpp la uuf. Moo tax ay doomam lépp lu ñu sumb rek sunu loxo da ciy dugg. Loolu la, ñu baax a ngi nii, ñu yaatu, ñu bëgg nit, ñu xajoo ñëpp nag. Seen kër a nga ne ñëpp lañu xajoo. Waa di ñaanal Ama, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ba mu jël roi bi indi ko fii ci koñ bi, te dina am, parce que dafa baax, xolam dafa rafet, ñëpp la bëgg. Bu ñu toogee ay fan gisuñu ko sax dañ koy namm. Bu ñëwee koñ bi day xumba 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 ba bëgg ñëpp, bëgguñu nag ñun boo waxee mu ne ka ñoom këpp sa ka ñoom këpp. Xam nga tabax na tabax bi mën na faa dëkk, mais su ñëwee même su fii fanaan sunu kër fii lay dugg dem fa lay fanaan. Kon xam nga ni bëgg nañu. Moo tax ma ni leen, ma ni Ama daf ñoo sas ñun victoire bi, ñun ñoo ñi ñoo ko moom.
Ñun ñii waa kër gi ñun ñoo ko moom. Parce que am na noo xam ne bu ko demee woon danañ ni ko ne ah looy def foofu. Xam nga loolu la. Di ko ñaanal dina am lu baax. Ñun Jàllo lañu sant mu sant ba luñ ko ñaanal day dal te dañ koo yéene mu dem. Ama dem ba passé roi des arènes sax yéene noonu ko ko. Waa di ko ñaanal nag, di ñaanal sunu goro bii baax moom tam bëgg sunu rak ñëw ci koñ bi ñun ñëpp kum ci gis da lay nuyu mel ne yow dafa bokk ak yow ndey ak baay ak sama doomu nijaay ji Jibi Gueye.
Ndeysaan Jibi borom baalo, xol bi dafa tooy, xol bi dafa tooy, xol bi dafa tooy, moo tax mu tuur xéwal. Loolu yëpp ay témoin àdduna noonu la. Am na loo xamante ni bu duggee ci xol rek il faut mu kii mu génn, parce que tamit comme ni mu ko waxee diina moo baax muy def ay témoignage si moom ba xolam tooy mu tuur xéwal, loolu mënta ñàkk. Mais liñ fi gis daal mbokk yi, gis nañ ne lu rafet lañ fi gis. Koñu Ama mën nañ ne benn kër la, benn kër mooy maanaam ñi fi dëkk ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay, ñooy xàccandoo ñooy dóorandoo. Témoignage bi benn la ci Ama. Te ñun ñi tamit dëkk Pikine, bien vrai que ñu ngi liggéey ci site yi, mais fii leen juddoo fii leen yaroo, xam nañ Ama depuis xale ba tey, xam nañ ko. Mbapat dañ ko doon topp Oussou Ndiaye kati de boo ñu lim ay combat am da boo ñu yee ñuy nelaw sax dañ lay waxal fu mu commencé ba fi mu yegg si. Donc xam nañ ko. Ama fii toog na fi ñaata at bëriwul, mais foo ko gisee mu ni maa ngi sant Yàlla damay nangu ndogal, maa ngi sant Yàlla damay nangu ndogal. Met Shop buy ànd ak Waly dama ko jël interview, mu ni ma Ama du tàllal loxo kenn. Ama jàpp nañ ko fi pour mu seeti Pape Gorgui Ndong, dañ ko jàpp patam patamee comme sàcc bu ñuy yóbbu pour mu dem mu defal ko dara. Te jamono yooyu toog na lu yàgg bëriwul. Te xam nañ ne mbër wax jee bari rek, xaalisu mbër, xaalis bu siiw du xaalis. Ñaata ñi at la bëre? Bu fekkoon ne Ama li nekk ci ginnaawam jàppalewu leen, mën nañ di ko compter ay état ci dëkk bi. Dëgg moo neex. Kon dalay leen ne li muy am ci làmb di ko mos, mu ngi koy bokk ak ay nitam. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Nit ku am xol bu rafet la am te day am jàmm. Démb dafa wax benn affaire bu doy waar ci plateau bi, mu ni maag Boy Niang mii dañoo bokk rawaan, bés bu ma amee tolof tolof mu am tolof tolof. Te seetlu leen loolu, ba bés bu ma amee tolof tolof rek mu am tolof tolof. Maag Boy Niang mun na lu garaaw. Mu ni kon nag fi mu toll nii man sama bos fàtte leen ko, ñu dem préparer combat Boy Niang Reug Reug bi. Dama bëgg ñëpp génn, sama bos nañ ko fàtte ñu préparer Boy Niang. Loolu rafet na, Parcelle di ko def, Géejawaay di ko def, keneen di ko def, mais lan moo tax Pikine du ko def? Pikine nag ñu leen di sànni benn message: ku mën a wax wax ju rafet bu la site internet yi jëlee waxal, ku xam ne mënoo wax wax ju rafet bu la site internet yi jëlee bul wax. Loolu kese la, dafa yomb. Site internet yi tamit sama mbokk yi, li ma leen di conseiller en tant que collaborateur, ñun ñëpp lépp li nga xamante ne nii day yàq buñ ko dugal suñ site yi, lépp lu yàq rek buñ ko dugal. Mbokk yi ñu leen di kontaane. Waaw, Pape Diouf dama koo xam, kii xam kii dama koo xam, moom xamu man Pikine gii, man jarbaatu mbii da laam laa. Maa ngi la xamee ci ndéem si Yàlla tonton Ndongo Diop, borom këru Binta Diop. Ñoom Zal dama leen di gis ngeen di ànd ñëpp. Il faut ñu Pikine lu fi xew pour wax, damay jël sama bët bi maa ngi la ciy gis. Donc xam naa ne Pikine moo la ñor, mënta ñàkk nga defal ñu quelques témoignages ci Ama, relation bi ak démb ni mu demee digganteem Ama, booloo waa Pikine bi ñëpp àndaat ak démb combat bi, nga defal benn petit résumé rek ci loolu, mënta ñàkk.
Waaw, jërëjëf sama jarbaat, kontaan naa, maa ngi lay ziar bu wér te di la jox sa wàccuwaay. C'est-à-dire dafa am loo xam ne dama koy wax, slogan boo xam ne dama koy wax ba su nekk: dolli Pikine yi ñoom ñoo yàq doomu Pikine yi. La moo tax dolli Pikine yi ñoo yàq doomu Pikine yi moom mooy ñi war a wax ñëpp waxaguñu, ñi war sa wax rek la ñuy timbali micro yi ñuy wax, te ñooñu xamuñu dara ci Pikine parce que dañoo ñëw ma riirandoo bi moo leen fekk si rek, loolu moom moo tax. Mais keroog ba Boy Niang juddoo ñu koy ngénte ca kees, maa doon man maa doon tungu ni. Ba Boy Niang juddoo ñu koy ngénte ci kees, maa doon tungu ni. Tungu ni.
Looy wax nii?
Maa doon yoroon ndënd mu ndaw ma, maa ko doon tungu ni, maa doon tungu ni. Ama mi sama rakk la, mais père la may woowee. Sama papa ak baayam dañoo àndoon. Diina sama rakk tudde ko doom joo xam ne am na 23 ans, kon loolu du tey. Mais Sénégal li ko yàq, Pikine gii lu ko yàq moom mooy ñi warta wax ñoom ñooy wax, ñoo yàq Pikine parce que xamuñu lu ci Boy Niang lu doy ni tarfatal ay ni, xamuñu ci Ama lu doy ni tarfatal ay ni, xamuñu ci keneen ak keneen ak keneen lu doy ni tarfatal ay ni. Mais il faut ñu jéem a créer pour wax.
Te création yi ñuy créé lañu war a bàyyi. Wax naa ko keroog ci benn site, nee naa leen Ndongo Lo ñi wax ci moom ñëpp xamuñu ci moom dara. Am naa benn photo boo xam ne bi muy toll ni kii micro la ma doon tiimale sama sabar may tëgg. Mais ñiy wax dañu war a noppi, bàyyi Pikine mu nekk benn. May wax nag benn affaire boo xam ne Boy Niang laa ko yóbbante. Boy Niang na ñëw jël si Ama, ñoom ñaar ñu dem jëli Sokh, ñu ànd kër Eumeu Sène,
Oh, loolu am na solo.
parce que loolu moom mooy affaire bi. Ah, Boy Niang na ñëw jël si Ama, ñu dem jëli Sokh këram, ñu dem kër Eumeu Sène toog waxtaan. Loolu moom mooy affaire bi.
D'accord naa.
Mais ñi jaxase Eumeu Sène ak Sokh nañu noppi, ñi jaxase Boy Niang ak Ama nañu noppi, te xam ne ñii waruñoo mën a booloo, waruñoo moo war a histoire, waruñoo war a xeex, benn la ñu. Déggul fii la nekkoon ci kër gi, def na fi lu nekk, daan ànd ak ndem si Yàlla sa Papa Balde, ñuy ànd mapatoo mapat di dem fu nekk. Kon nit ñi nañu noppi te arrêté te bàyyi tey wax lu baax. Ku ci mënta wax lu baax noppil. Boo xamul Pikine, dëkkoo Pikine, juddoo fi, yaroo fi, màggoo fi, noppil. Da ngay créer te li ngay créer dara baaxu ci. Nga boy liñ daj démb, maa ko yóbbante nag Ama, li boy daj démb na ko xool, ñëw toog fii nag. Ku am xew lu mu tuuti tuuti wala lu mu ngand ngand mu leen di demal, ndax booy liñ daj ci moom démb nit mësu koo daj ci nit. Ama daanu, Modou Lo daan Ama, Ama di demaat combat contre Gris Bordeaux, mu mel ni mu Ama musta daanu, Mais beneen affaire la.
Musu daanu, waaw. Lu am solo nga wax.
Kon nit ñi am na fu ñu ko teg.
Foofu doguma la, dama dem open press bi gis mu duy ko nam ko duyee woon contre Modou Lo, ma ne man foogoon naa sa boy dinañ découragé, mais tey lañ gën a mobiliser.
Booy yi tey lañ gën a bëgg Ama, mag ñi tey lañ gën a bëgg Ama, jigéen ñi tey lañ gën a bëgg Ama, xale yu ndaw yi tey lañ gën a bëgg Ama. Kon Ama na retourné waat, ñëwaat toog ànd ak nit ñi. Bu xew amee lu mu mënti doon, xew mu mënti doon, mu demal nit ñi, ndax loolu moom mooy àdduna. Koo xamul na nga koy def na mu la defa tax. Te nit ñi niñ def Ama fi mu nekk nii, tubaarkàlla macha Allah, dañ ko yëg teg ko ci place. Kon moom na leen retourné delloo leen njukkal gi. Dafa am lu ma waxoon nag lu am solo, dane Pikine dama leen amel bor boo xam ne dama leen ko bëgg a fay. Gars yi ne ko ban bor la, mu ne Modou Lo daf maa daan te parewu ma, damaa bëgg daana leen Gris Bordeaux ñu xam ne bor ba dama leen koy fay. Te Yàlla dimbali nañu nag ba fay nañu bor bi. Yàlla nay teraanga. Beneen bor bu ci am Yàlla nañu ko fayal waat beneen bànneex ci barke Yonent bi. Kontaan naa ci yow nag trop, parce que doomu Pikine nii la war a mën a mel. Doomu Pikine xol ba du ki ñaan, doomu Pikine du soxor, doomu Pikine du wëyu, du bandi. Li ñuy dëkkale dëkkuñu fi. Dégg déet, néeg bi ñuy jox dëkkuñu fa. Néeg bi ñu jox ak kër gi ñu jox dëkkuñu fa. Pikine amul wëyu, amul bandi, amul saay-saay. Ñu ñëpp benn lañu. Boo duggee, c'est-à-dire nag la amoon moo amul woon, ndax fi mu nekk nii ay locataire rek ñoo fi bari. Mais bu njëkk buntu Pikine ba terminus, kër gu ci nekk mën nañ laa wax nu borom kër ga tudd. Mais loolu amatul. Kon nañ doolee sant Yàlla. Kontaan naa ci yow trop. Yàlla na Yàlla dool jàmm.
Kontaan naa tons.